Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Wanajini bijaahihi minal bida almunkiraati waltasidni alwarax. Ya rabbana salli salatan bisalaam ala allazi bihi wahabta lil maraam. Sëriñ bi ba léegi mi ngi continuer di ñaan Yàlla ci yi muy muslu, suñ borom musal ko ci. Di ñaan Yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom di ko may ay càkkutéefam, di boole di julli ci yonent bi tey sëlmal ak waa këram ñi ak saabaam yëpp, waaye di ñaanale ay soxlaam, di taggaale yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mun yow suñu borom war na ji ni maa ngi lay ñaan nga musal ma bi jaahihi ci daraja yonent bi minal bidax, ci lépp luy biddaa, al munkiraati yedd yuñ fëkk mu yuñ sib ya. Suñ ne al munkiraat rek mooy safaanu al maxruuf. Waaye waltasit ni Yàlla nag ma dolli al warax sàmm, mooy ma sàmm sunna ba bu ma topp biddaa. Te biddaa moom lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku sos ci sunu mbir mii muy diini ji loo xam ne dëppwut ak moom, soo ko xiyaasee du dëppook diina, borom xam-xam yi dëppwoon ci, boo ko dugalee ci diine ji diina sib ko lépp, loolu rek mooy xeeti biddaa. Biddaa daal fu ne soo ko doon leeral bari na lool, waaye lépp loo xam ne soo ko xiyaasee ci diine ji te yonent bi defut koon, saxaaba yi defuñ ko woon, loolu bàyyi ko ci diine ji moo gën nga génn ko ci. Waaye lépp loo xam ne soo ko xiyaasee ci diine ji ba noppi du jekk ci diine ji, diine nanguwut ko, loolu xamal ne dëgg dëgg biddaa nag moo nekk noonu. Moo xam yonent bi defoon na ko wala defut ko, moo xam saxaaba yi defoon nañ ko, yonent bi gis ko te waxut ca dara, lépp su fekkee dëppoo naa diine rek bàyyi ko ci moo gën. Loolu day dëppoo yonent bi wax ne ku sos ci sunu mbir mii loo xam ne bokkut ci dañ koy delloo, mooy loo xam ne soo dugalee ci diine ji diine nangul ko rek, loolu muy biddaa. Biddaa kay yow mën a xam, te biddaa moom ku ci topp riir rek, wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fii naari. Donte boroom xam-xam yi nag coow nañ ci kullu kullu yooyu, ndax kullu yoo xam ne ñu bari dañuy jàpp ne rek ñenn ci suñu mbokk yi alwahabi yoon ñoom dañuy jàpp ne maanaam biddaa mooy li nga xam ne sos nañ ko ci gannaaw yonent bi te yonent bi defut kon saaba yi defuñ ko woon. Su dëppoog diine sax ñoom dañuy jàpp ne fa tabaarakallaahu ñoom biddaa lañ koy jàppee ngir lan wa kullu bidaatin dalaala, waaye loolu ñàkk a jàng képp la. Ñoo xamuñ ne kullu yi ci alquran sax am na yoo xam ne day ñëw du matale. Kullu safinatin xasban boobu bépp gaal gaala Sénégal yi ci lañ bokkoon, déer bokkul ci yoon. Yàlla yenn ci gaal yi rek la doon wax, waaye waxut kullu safinatin, donte kullu la wax nag, kon nag bokkuñ. Lu demee ni kullun kasaba rusulu faaq wa aydi, Yàlla nee na yonent yi ma yónni woon ñi leen weddi woon, Yàlla nee na ñoom kullun képp ci ñoom kasaba weddi woon nañ arusul sama yonent yi faaqa wa aydi. Waaw, ndax ñëpp ñoo weddi woon yonent yi? Déedéet, kon kullu ga matalut, dafa am ñenn ñi ci weddi woon rek Yàlla mbugal leen, waaye dane kullun kasaba képp ci ñoom weddi nañ arusul sama yonent yi, waaye nag faaqa wa aydi man Yàlla mu wàcc sama kaw sama mbugal, kullu googu matalut. Kon bul fekk foo fekk kullu rek jàpp ne maanaam dafa bokk kulliyaat. Kullu léeg-léeg day ñëw matale, léeg-léeg du matale. Buñ ne kulliyat yi nag mooy lépp lépp ci la bokk. Lu demee ne wa anna la qad ahata bi kulli seen ilman, kooku amul luy génn, Yàlla bépp xam-xam la fekk. Kon loolu suñ ko doon yaatal sax fa tabaarak laa day gudd. Mu ne war na ji ne Yàlla nag mu musal bi jaay ci darja yonent bi minal bidaa, ci lépp luy bidaa, mooy loo xam ne ku ko natt ci diini ji daal dëppuwut ak diina rek mooy bidaa. Al munkiraat gis nga sax, gis na firi na ko sax, al munkiraat mooy yu ñu fëkk yi nga xam ne bakkan ko sib, bëggul ko sax. Te yonent bi diini jii mu indil ñi nag lépp loo xam ne waaye dugal na ko ci, ku ko xool dana xam ne lii jekk na ci diini ji, ndax su ko defee xool xel da koy nangu, jëmmu attan ko. Al munkiraat ya duñ fëkk, waaye wala tasit ne nag ma doole alwaran sàmm, ma sàmm sunna waaye di sàmm samay cër. Mu ne yaaram naa suñu borom maa ngi lay ñaan sëll Yàlla nangu julli salaatan julli bi salaam gu àddu ko sëlmal ala la si ci kaw yonent bi nga xam ne bihi ci dara jàmm waxabta ci nga mayee yow Yàlla lii ñeel ma almaraam càkkutéef la. Sayidina kooku mooy sunu sange Muhammad, trop mooy Muhammad Bil ali salaatu gu ne ñëw ba ci waa këram wu sax bi ak saabaam ja nga xam ne alxurri ay sang lañ, waaye sawi nawaali boroom ak may lañ. Mu ne suñu borom maa ngi lay woo di sàkku ci yow nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mboolem càkkuteef la ma doon sàkku ci yow yépp may nga ma ko, waaye ci darja yonent bi rek ci nga xool mayee ma ko. Kooku mooy suñu sang bi, turam mooy Muhammad, waaye salaatu googu may sàkku ci yow na ñëw ba ci waa këram ñi ak saabam yi nga xam ne fa tabarakallahu ay sang lañ, waaye borom yi may lañ, ndax ñooy borom yi may Yàlla yi, ndax Yàlla da leen méngi ay mayam. Sawi nawaalil waali sayidna Muhammadul ali wa sax bi sawi nawaalil waali ca toxfutal muttariina. Mu ne yaaram naa yu suñu borom maa ngi lay woo ba tey sëlli Yàlla nga dolli xewel salaatan dolli xewel goo xam ne tapraxo dana raw kulla salaatin bépp salaatu bi salaamin na ànd ko sëlmal goo xam ne ba tey yan faxo dana jëriñe ba faw. Gis nga, mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi julli goo xam ne tapraxo mooy benn julli du ko njëkk ci yonent bi, benn julli du ko njëkk ci yonent bi, nga am mboolem salaatu yëpp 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 moo la nekk ci yonent bi, waaye salaatu wa salaam goo xam ne maanaam day jëriñe ba faw. Moo tax ne tapraxo goo xam ne dana raw ba faw kulla salaatu yëpp salaatu bu nit Yàlla mosu julli rek salaatu gi moo koy raw ci yonent ba, waaye ne bi salaam gu ànd ko sëlmal goo xam ne moom it yan faxo dana jëriñ, nga xam ne day jëriñ. Mu ne gis nga nag salaatu googu lu muy raw raw di jëriñe jëriñe ala la si nan na ko dégg, ala la si nan ko sot ci kaw yonent bi nga xam ne faaxa kawe na alwara mbindee fi jamian mboolem seen xataa xadaa ba mujj na sax safiha di ajaram mu xaddaa ëllëg lahum ñeel leen. Mu ne salaatu na ko sot ci kaw yonent bi nga xam ne moo kawe mboolem mbindee fi, nga xam ne yowmal xiyaam sax mbindeef yëpp suñ njàqee mooy ki leen di ram mu xettali leen, seen njàqare yëpp mooy ki leen di libéré. Maalam tas faxi su faaw fa nga xam ne mboolem ñi yaakaar ram mu dem nañ fa ba noppi ñu joxe ngànt, yonent bu ñu mën a dem mu joxe ngànt, rasulullahi mooy tëj ram ba. Ana awlu saafi an wa musafan waaye yes foo axyaar min bax di nee na gannaaw bi ma ramee ba noppi ñenn ci samay tànneef ñoom it danañ ram. Moo tax mu ne na nga ko sotti ko yonent bi nga xam ne kawe na mboolem bindee fi xataa xadaa ba mujj na sax safia di aj ramm xaddan ëllëg yowmal xiyaam lahum ñeel mbindee fi, mooy ki leen di ram, mooy ki leen di xettale liibar leen. Sayid naa kooku mooy sunu sang Muhammad, trop mooy Muhammad bil alayhi salaatu nga ñëw ba ci waa kër bu sox bi ak saabaam yi. Yaa rabbi yow sama borom istajib Yàlla na nga nangul su'aali sama laaj bi muy ñaan gi muy ñaan, mu ne yow suñu borom Yàlla na ma ko nangul bi jaahi ci darja yonent bi salaay salaam, waaye waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma alfanaa ak jeex takk fii ka ci yow wa fii ak ci yonent bi, waaye nag wastix naa ak doylu sëkk sëkk pikk ci sa kàttan. Mu ne suñu borom nang ma nangul sama ñaan gi ci darja yonent bi salaay salaam, mooy yaa rabbi istajib su'aali, nang ma nangul sama ñaan gi ci darja yonent bi salaay salaam, waaye nag nang ma may ma jeex takk takk ba bu ma dese dara naa jeex takk ci yow, jeex takk ci yonent bi, waaye nang ma doyloo ci sa kàttan, nga xam ne lu ma soxla rek yow Yàlla laa koy ñaan, waaye du ma ko ñaan keneen. Moo tax ma ne waxab Yàlla na nga may lee ñaan ma alfanaa ak jeex takk fii ka ca woo fii ak ci yonent bi, waaye wasteex naa a nag ma doylu loo sëkk bikk ci sa kàttan. Mun yaaram naa yi suñu borom sëlli Yàlla nga julli salaatan julli goo xam ne tasbaxu dana jiitu. Xam nga fee danoon tapraxu dana raw, waaye jiitu ak raw benn rek lañ. Moo tax mu ne tasbaxu dana jiitu kulla salaatin bépp salaatu, waaye ne bi ànd ko bi salaamin ànd ko sëlmal goo xam ne yéex baxu, gis nga dana bonni, bonni mooy xet gu neex, nga xam ne ko jëmmi salaatu gu ci boppam mooy jiitu ci yonent bi bépp salaatu gu nit Yàlla mos salaatu, waaye nag day ànd ko bonni. Xam nga salaatu gi dem ci yonent bi, waaye bu demee ba noppi day xañ yonent bi ay gëtt ak i parfum. Waxoon na ca tey sunansi ba wali yakun bi xabbixe nag ma nekkal ci ak bonni. Waxoon naa leen nit Yàlla yi dafa am xet goo xam ne tey maanaam boo leen jegee maanaam dalay xeñ ci ñoom, donte sanguñ sax sangu ñeenti weer wala ñeenti at. Am na ñoo xam ne tey boo leen jegee donte du ñuy sangu sax dañ lay xeñ, waaye am na ñoo xam ne tey lu ñuy sangu-sangu bu leen wëliyu jegee mit la leen di xeñ. Loolu am na ci nit Yàlla ñi. Am na ñoo xam ne tey buñ la jegee donte bët bu set da nga sangu juróomi yoon mit nga leen di xeñ ay wëliyu Yàlla, waaye yow boo leen jegee looy sangu-sangu maanaam yow méddi rek méddi rek méddi rek méddi rek nga leen di xañ, méddi rek nga leen di xañ. Waaye nag ñoom boo leen jegee te nga doon nitu Yàlla luñ gëj a gëj a sangu ci saa yi da ngay gis ne ñoom dañuy xañ ay gëtt. Loolu yëpp ci leeri seen borom yi la. Moo tax mu ne salaatan xéewal goo xam ne tas baxu muy julli goo xam ne tas baxu dana raw kulla salaatin yépp salaatu bi salaam yi ànd ko sëlmal goo xam ne yaax baxu dana bonni ba faw. Mu ne àlla la si nag sotti ci kaw yonent bi nga xam ne lëxoo ñeel na ko alaxoon laa kawe genn rek la wa sappu ak jiitu wastabaana te biree na alxaqu dëgg bi suxóor yi ci ak feeña moom yonent bi salaay salaam. Bi mu feeñee rek maanaam dëgg ci la lépp leer, ci la lépp leer, lii la ndemoon lépp ci la dàqu. Waaw, yonent bi moo fi wuññee bépp lëndëm ak bokkaale ak réer ak i naafiq lépp bi mu juddoo rek la jeex. Kooku yonent bi salaay salaam moo tax na ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne moo moom ak kawe. Xadamta bi taqadimil Ali ya rasuluna wa hustul xoolaa, gis nga laq nga kawe ga, kawe genn rek la yaa ko laq, yaa ko laq, yaa naasir xaq bi laq, yaa fekkoon dëgg dëgg kenn ku nekk maanaam di ci dëgg sa tànk, kenn ku ci nekk di ci dëgg ay neen, kenn ku nekk loo jekku rek maanaam yéen ko dëgg. Yonent bi ñëw fekk dëgg xettali ko.
Moo tax ma ne loxo ñeel ko anoo laa ak kawe wa sapp ak jiitu wastabaana te biree na alxaqu dëgg bi sóori ci ak feeñam. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Seydina kooku mooy sunu sang maam ne turam mooy Muhammad. Bil ali salaat bi ñëw ba ci waa kër wa soxna bi ak saabaam bi nga xam ne al bararati way baax lañ, waaye al abtaali ay jàmbaar lañ. Mooy du ñoo xam ne duñ yokkoon mukk, ñu baax lañ, waaye bu noppi doon ay jàmbaar. Moo tax mu ne al bararati ñu baax lañ, waaye al abtaali doon ñu jàmbaar. Mu ne yaaram naa suñu borom, maa ngi lay woo ba tey, sëlli yàlla na nga julli salaatun julli goo xam ne takk mulu dana mat sëkk, waaye ma asalaam gu ànd ko sëlmal goo xam ne yees mulu dana làmbaayoo kulla xayrin wépp yiw. Kay Sëñ Tuubaa mu ne maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne day mat sëkk, waaye naan ko sëlmal goo xam ne maanaam day làmbaayoo lépp luy xeeti mat rek, maanaam na ko làmbaayoo wépp yiw rek, na ko làmbaayoo, nga xam ne yiw fu mën a nekk rek jëmmi salaatu salaam gi na ko làmbaayoo. Moo tax ma salaam bi ànd ko sëlmal goo xam ne yees mulu dana làmbaayoo kulla xayrin wépp yiw. Waaye ba tey rek mu jëmee ko ci yonent bi, mu ne ala li ci sotti ko ci kaw yonent bi nga xam ne bii ci darajaam xalaxta ci nga sàkkee, xalaxta ci nga bindee xalqaa mbindee fi. Allahu akbar. Su ma gannaaw si nag bi jaay ci darajaam asalta ci nga dëñee, ci nga dëñalee ci mbindee fi alfisqa ak caay-caay ak génnu topp. Mu ne maanaam ci daraja yonent bi ci nga sàkkee mbindee fi, waaye bi nga leen sàkkee itam ci darajaam ci nga leen di dëñalee ci ak caay-caay ak génnu topp. Xam ngeen ne njëlbéen lislaam booy xool bi yonent bi salaay salaam ganese bu jamono ak caay-caay ak génnu topp ba doon na fi lool. Afa man kaana mu'minan kaman kaana faasixan, afa man kaana mu'minan kaman kaana faasixan. Te loolu booy xool ci Ali ibn Abi Talib ci la wàccoon ak bàyyi taxu yonent bi Abbas. Waaye fu ne Abbas dem na ba dugg ci diini ji, dem na ba dugg ci diini bi, te moom dafa doonoon koo xam ne faasix la, waaye suñu borom dem na ngir lan leerug yonent bi ak yamu seedi xoon ci waxtu yonent bi salaay salaam ganee jamono ba ba muy doon mag, loolu mu gis ci moom, loolu moo tax mu dugg ci diini ci nangul yonent bi léppam. Kon nag ci darja yonent bi ci la Yàlla dañale ci moom ak saay-saay muy ak génnu topp. Moo tax ma ne su ma gannaaw gi nag bi jaay ci dara jàmm ba tey asalta ci nga dëñalee alfisqa ak génn topp te mooy ak caay-caay. Wane ji ne yàlla na nga musal man Sëriñ Tuubaa yow Yàlla bii ci darajaam mi ne nifaaq ci lépp luy naafeq. Waxab yàlla na nga may lii ñal ma makaarima axlaaq teddi ngeeg jukko yi. Mu ne maa ngi la ñaan nga musal ma ci daraja yonente bi ci lépp luy xeeti naafeq. Te lii yëpp booy demee ci yeneen xasida day wax ne Yàlla dindi na ko ci moom. Waxab yàlla na nga may lii ñal makaarimal axlaaq teddi ngeeg jukko yi, maanaam marangoo bépp teddi ngeeg jukko goo xam ne teddi ngeeg jukko la, Yàlla taamu na ko ci nit rek marangoo ko. Yaaram naa yow sunu borom maa ngi lay ñaan sëll yàlla na nga julli salaatun julli goo xam ne taf dulu gis nga dana gën kulla salaatu wépp salaatu bi ànd ko bi salaamin ànd ko sëlmal goo xam ne yëkk mulu dana mat ba faw. Gis nga julli goo xam ne day gën, nga xam ne bépp salaatu julli gi moo lay gën, waaye sëlmal goo xam ne day mat ba faw, nga xam ne dara du ci manqué. Loolu nga xam ne bokk suñ ko doon jàngat benn bu ci nekk ni ko sëñ bi tëggee, loolu lu yéeme yéeme la ba. Salaatu wasalaam googu nag alal la si na nga ko sotti ci kaw yonente bii nga xam ne yelloo su danaa wéedu ba faw bihi ci darajaam fil qiyaam ba ci taxawaay bis pénc ba yawmal munaqasati ca bisub munaqasa. Munaqasa mooy discuter, bisub discuter ba jumlatal kiram mboolem way tedd ji. Discuter mooy lan? Mooy yonent yi comme ni nga xamee ne tey suñ tegtaleen, suñ demee ci noo wala ñi dem ci Adama mu tegtal ñu noo, ñi dem ci noo mu tegtal ñu Ibrahima, ñi dem ci Ibrahima mu ñëw ci Moussa, ñi ñëw ci Moussa mu tegtal ñu Iisaa. Loolu mooy discuter. Munaqasa su ko déggee mooy kenn ku nekk nangutu garantal sa bopp, kenn rek lañ mën a dem moo garantal yonent bi salaay salaam, kooku mooy munaqasa. Moo tax bi mu bind Jaalibatu Maraaxib mu ne ko xasida gi nanga ko nangu te laa munaqasa tam bu ci discuter am loo ci xool. Yonent yi nag fu ñu mën a dem ëllëg yomal xaam ngir bëgg mu ràmmuñ rek, maanaam day discuter, day xalaat lam defoon ci àdduna. Benn bis de maa ngi defoon loo xam ne noonu, benn bis maa ngi defoon loo xam ne xaw ma Yàlla dama ko jégalam. Tey ngeen di dem seeti kële, ñi dem ci kee mu ni ñi tey ngeen di dem seeti kële, kenn ku nekk aadama ne man la Yàlla teroon garab gi ma dem lekk ko, li ma defoon kenn xamul nu mu toll ci xeeti bàkkaar. Moom discuter na kon léegi yebal nañ ci noo dellu waxaat loolu, maa ñaanoon Yàlla na ko sama nit ñëpp alak leen, man loolu fu mu koy waxee tey. Ñi dem ñi dem ñi di ñu tegtal ba yegg ci jëmmi Iisaa mi nga xam mooy baat yonent bi, mu tegtal yonent bi. Ñi dem fekk yonent bi mu ngi mel ni kuy julli, ñu ne ko xettali ñu, xettali ñu. Boobu nag day fekk njàqare mi kenn ku nekk mu ngi la muur, yaa ngi naan nafsi nafsi. Coy yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Ñi yegg rek mu nar a julli ñaar rakk, suñu borom na ko sal tuxta laaja rek ñu jox la, bul julli tey. Mu commencé ramm, nee na su ma rammee itam samay tànneef danañ ramm. Kon alquran man saxal na ak ramm. Mu ne salaatu ala si na ko sotti ko yonente bi nga xam ne yëllu su danaa wiidu ba foofu bii ci darajaam fil xiyaam ba ci biir taxawaay bis penc ba yawmal munaqasati mooy bisu bis bi nga xam ne mooy bisu discuter ba. Discuter mooy kuñ dem rek doo nangoo jël maanaam porte parole bi, doo wax, maanaam da ngay wax rek mu dem, waaye doo nangoo jël engagement ngir rammu saw xeet. Noo lu muy am am doole, aadama lu muy am am doole, Iisaa, kenn ku ñu nekk te kenn ku nekk Yàlla ñam la yónnoon dana la ko laaj. Kenn ku nekk. Waaye nag fa tabaarakallah, gis nga kenn ku nekk buñ demee ci yow itam da ngay jox ngànt. Kooku mooy yowmal munaaxasati, ca bitu ci bisu discuter ba. Ñan ñooy discuter? Mu ne jumlatal kiram, mboolem way tedd ñi, kuñ dem rek dana discuter. Yowmal munaaxasati, ci bisu discuter ba, jumlatal kiram, mboolem way tedd ñëpp dañuy discuter. Kenn du nangoo jël par, kenn du nangoo jël akram. Mu ne Seydina kooku mooy sunu sang bi, kooku nga xam ne danaa wiidu ci dara jaam ji ba taxawaay bis penc. Seydina mooy sunu sang, Muhammad turam mooy Muhammad. Bil ali salaat gu ñu ñëw ba ci waa këram ñëw ba sama bi ak saabaam yi. Wasiit Yàlla na nga dolli bi ci dara jaam nawaali samay may. Mu ne kooku mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, salaat gu ñu ñëw ba ci waa këram ak saabaam yépp. Te maa ngi lay ñaan ci dara jaam moom yonente bi na nga dolli samay may. Faqbal, Yàlla na nga nangu salaat yi sama julli haasihi gii alayhi yi nga xam ne julli naa ko ci ko yonente bi. Bi jaahi ci darajaam mardiyatan mu doon lu ñu gërëm la day fa moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne sama julli gi nga xam ne julli naa ko ci yonente bi, maa ngi lay ñaan nga nangu ko ci daraja yonente bi, waaye boo ko nangoo na doon lu ñu gërëm fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne yonente bi da cee bég kontaan ci. Moo tax ma ne faqbal, Yàlla na nga nangu salaati sama julli haasihi gii ma julli alayhi ci kaw yonente bi, na nga ko nangu bi jaayi ci darajaam mardiyatan, waaye na doon lu ñu gërëm la day fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yaa rabbana, yow suñu borom ba tey, salli, Yàlla nga julli salaatan julli goo xam ne laa yuraa deesul gis mukk nasiruha ndendam moom julli ga henda jamaatil bara fa mboolem bindee fi. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne maanaam julli gi niroog moom kenn masut ko gis te kenn dootu ko gis. Mboolem bindee fi seen julli yëpp buñ ko xoolee ñi di ko niroole jullik Sëñ Tuubaa gi, maanaam benn du ci niroog moom. Moo tax ne laa yuraa goo xam ne deesul gis mukk nasiruha ak ndendam bu niroog moom henda jamaatil bara fa mboolem bindee fi. Wamaaha, waaye na ànd ko salaatu goog sallim, maa ngi lay ñaan nga dolli wóolu salaatan ak salaaman ak dolli wóolu abada ci li sax ba foofu ala la ci kaw yonente bi nga xam ne jaaltuhu def naa ko lii ñeel ma sanada muy sama wéeduwaay. Muhammadin turam mooy Muhammad. Waxab Yàlla na nga may lee ñeel ma munaaya sama mbébét bi jaayee ci darajaam duniya moo xam fii ci àdduna wa fii uxraaya ak ci àlaxira. Mu ne jëmmi salaatu goog na ànd koog sëlmal goo xam ne day sax ba faw, na ko sot ci kaw yonente bi nga xam ne def naa ko muy sama wéeduwaay, turam mooy Muhammad. Te maa ngi lay ñaan nga may ma sama mbébét yépp ci darajaam moom Muhammad moom fii ci àdduna ak àlaxira. Moo tax ma ne wa maaha na ànd koog salaatu goog sëllim ak dolli góolu salaaman ak dolli góolu ko xam ne abada day sax ba faw àll ci kaw yonente bi nga xam ne jaaltuhu def naa ko lii ñeel ma sanna daa muy sama wéeduwaay Muhammadin turam mooy Muhammad. Wahab Yàlla na nga may lii ñeel ma mu naa yaa sama mbébét bi jaahi ci darajaam moom yonente bi duniyaa fii ci àdduna fii uxraaya ak àlaxira. Sama mbébét daal ci àdduna ak àlaxira yépp na ma ko may ci daraja yonente bi. Yaa rab naa yi suñu borom sëlli Yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal goo xam ne xaalisa aji muccal la ma min kulima ci lépp loo xam ne yoxee bu dana ayibale lay sa naaqisa, maanaam dit muy aji wàññeeku, maanaam jëmmi salaatu gi du wàññeeku mukk, waaye dana muccal ci lépp luy ayibale rek, jëmmi salaatu gi dana ma ci musal, waaye salaatu gi payooram du wàññeeku mukk. Moo tax mu ne salaatan dolli teral goo xam ne xaalisa aji muccal la ma min kulima ci lépp loo xam ne yoxee bu dana ayibale, waaye lay sat naaqisa dit muy aji wàññeeku. Mu ne maa salaamin naandu ko sëlmal goo xam ne kaamilin aji mat sëkk la, laa yantahi góog du am yemukaay. Ala ibni Abdillahi, Yàlla na ko sot ci kaw yonente bi nga xam ne mooy doomi Abdillahi ji, waaye si lu wàcc mooy borom xar-xanam ba albahi bay aji taaru co Yàlla. Mu ne naandu ko sëlmal goo xam ne day mat sëkk, waaye bu matee ba noppi du am yemukaay, payoor ga du am yemukaay, waaye sotti ko ci kaw yonente bi nga xam ne Abdullahi mooy woy juróom bu góor, mooy doomi Abdullahi, waaye mooy borom xar-xanam boo xam ne bu taaru la, nga xam ne albahi suñ ko waxee mooy koo xam ne lépp ma taaru ba ci ay jumtukaayam sax dañuy wax ne maa mooy albaha. Mu ne Seydina kooku mooy sunu sange maa bu trop mooy Muhammad bil ali salaatu ñëw ba ci waa kër bu sox bi ak saabaam yépp. Wal tuslih Yàlla na nga yéwénal bihi ci darajam aqwaali sama wax, sama wax yépp na nga ko yéwénal yow borom bi tabaraka taala. Mu ne kooku nag mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, kooku may sàkk nga julli ci moom, nga xam ne mooy doomi Abdullahi ci mooy borom xar-xanam bu taaru bi, mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, salaatu bi na ñëw ba ci waa këram ña ak saxaabaam yépp. Te wal tuslih Yàlla na nga yéwénal bihi ci darajaam moom yonent bi aqwaali sama wax. Yaa rabbana yi sunu borom sëlli Yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne daa ima aji sax dakk la ala abi ci kaw kii nga xam ne mooy bàyyi al bëttuuli, ki nga xam ne dafa dog woon ci borom ëh nii li ma ci namm Fatima te mooy Fatima, muy sayyidatuna Fatima. Dañ koy wax al bëttool, dañuy wax ne borom xam-xam yi indi nañ ci ay firin yu bari ci baat bi la muy tekki, waaye li gën a wér rek mooy lépp mu da koo joxoon borom rek di ko jaam, maanaam dafa sange waxoon lépp lu borom de tere rek, maanaam kooku waxut ci dara, dafa dog woon ci digg mag borom tabaaraka wa taala. Moo tax ma ne maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne day sax dàkk. Dañ ko doon dàkkantele moom jëm yonente bi Abil Batuuli, muy bàyyi Fatima, waaye dañ ko doon dàkkantele itam Abil Xaasim. Kon gis nga itam dañ ko dàkkantal Abil Xaasim, waaye dañ ko dàkkantele Abil Batool, nga xam ne doomi jigéen yëpp comme ci gënoon bëgg, wala nga ne doom yëpp sax mooy Fatima.
Fatima yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bëggoon lool fa tabaarakallaahu. Gis nga bi yonent bi gën a jamono itam, man nga ne ay weer rek lañ ci teg, moo ko njëkk a fekk ci biir bàmmeel ci njabootam, te loolu yonent bi ko déeyoon. Mu ne yaram na ay sunu Borom sali, yàlla nga julli salaatan julli goo xam ne daa ima aji sax dàkkal ala abi ci kaw kii nga xam ne mooy bàyyi albatooli Fatima, te mooy ku dogu ci borom. Ax nii li ma ci namm ci bëtool googu Fatima mooy Fatima, muy soxna ci Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Mu ne maa salaamin na ànd ko sëlmal goo xam ne faayiqin aji kawe la, waaye mubaaraki gadaguñ barkeel fii ci moom, wa fii taxsiini gu ànd ko rafetal goo xam ne la muy saaraki dees ko bokkaale mukk tabarkala. Mu ne salaam goo xam ne nag aji kawe la, waaye nag doon lu ñu barkeel, waaye nag na ànd ko rafetal goo xam ne maanaam du ànd ko, du rax mukk bokkaale. Nga xam ne salaam gi ci boppam day doon salaam gu kawe, doon salaam gu ñu barkeel ci biir salaatu salaam goog, waaye nag ànd ko rafetal goo xam ne maanaam lam yu saariki la. Moo tax mu ne faa iq goo xam ne aji kawe la, waaye mubaaraki gadaguñ barkeel fii ci moom salaam goog, waaye wa fii tax si ci ak rafetal goo xam ne lam yu saariki desul bokkaale. Waaye nag gis nga mu ne lu muy am doole alal la si sotte ko ci kaw yonente bi nga xam ne lay so yuraa diisul gis mukk sarwaaxu ndendam fil hisi ci lu feeñ wal max naa ak ci lu nëbbu àll si ki nga xam ne raahu gis na ko. Mu ne salaatu gi na nga ko sotti ci kaw yonente bi nga xam ne maanaam du am ndend. Sarwaa mooy ndend, maanaam kenn du mas a gis maanaam salaatu gu mel ni moom, waaye na nga ko sotti ci kaw yonente bi nga xam ne moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ, képp ku ko gis dana xam ne salaatu gi amul ndend. Képp ku gis salaatu gi dana xam ne gi amul ndend. Moo tax mu ne ala la si sotti ko ci kaw yonente bi nga xam ne lay sa yuraa diisul gis moom yonente bi sarwaaxu ndendam fiil hissi ci lu feeñ wal max na ak ci lu nëbb àll ci ki nga xam ne raahu gis na ko. Maanaam képp koo xam ne gis nga yonente bi da nga xam ne yonente bi amul ndend. Mu ne na nga ko sot ci kaw ki nga xam ne diisul gis ndendam ci lu nëbb ak ci lu feeñ, képp koo gis rek xam nga ne yonente bi kii amul ndend. Moo tax gis nga Abdullahi ibnu Salaam bi yonente bi gàddaay dem Madina rek, bi mu ko gisee jàkk la ni kii amul morom, kii laa jàngoon ci Tawraat, ci téere yi ma jàngoon ci Tawraat kii la. Bis ci tey ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, bis ni ki tey dugg naa ci diinaam ci. Moo tax mu ne salaatu goo xam ne na nga ko sot ci kaw yonente bi nga xam ne lay su yuraa deesul gis mu ko sarwaahu ndendam moom yonente bi fil hissi ci lu feeñ. Fil hissi mooy saahir rek, wal max naa nag mooy baatin rek ci lu nëbb àll ci ki nga xam ne raahu gis na ko. Ku gis yonent bi dana xam amul ndend ci lu feeñ ak ci lu nëbb yëpp. Sayyidina kooku mooy sunu sang maa trop mooy Muhammad bil ali salaatu ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yi wal taqabal yàlla na nga nangu bii ci darajam axmaali sama jëf ji. Mu ne kooku mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad salaatu ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam yépp, te yàlla nag ma nangul ci darajaam sama jëf ji. Wasarax yàlla na nga hubbi bii ci darajaam sadri sama dënn, waxut te yàlla na nga sippi wisri sama bàkkaar anii mu walis ma bii ci darajaam war fa yàlla na nga yëkkate dawaa man ci luy sax ba faw sikkiri sama tur coy. Mu ne yàlla na nga hubbi ci darajaam yonent bi sama dënn, na nga ko defale woon alam nasarah laka sadraka, waaye yàlla na nga sippi sama bàkkaar yépp mu walis mu sippeeku. Boo déggee sippeeku mooy lu dalee ci kaw di wàcc ba set wicc, waaye yàlla na nga yëkkati sama tur ba ñëpp di ko dégg ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii yëpp suñu borom defal na ko bokk yi, yàlla na nu yàlla dafa dégg topp ñu del si waat.